Nag jàmm si suñu beneen épisode of li nga xamante ni mooy Cey Cere. Waaye rek xam ngeen ne rek ne lii yëpp du doon mën a sotti fekk ànduma ak sama ay partenaire, sama ay xarit, sama ay doomu ndey, ñooñu nga xamante ni ñooy sama ay sponsors, ku ci demee ni waa Meew Gloria bi nga xamante ni macha Allah, Meew Gloria neex na, set na, sell na. Waaye tamit suñ fa jógee rek ñu daal di jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñooy waa Sedima bi ñuy jox poulet teral. Poulet teral moom nee naa leen dañ fi ñëw pour noppal jeeg ñi, ndaxte wax dëgg neex Yàlla da ngay daal di jël rek xool ganaar dama da ngay xool ganaar bi, ganaar ga ñor, ndaxte da ngay togg si bànneex, yekk si bànneex. Waa Everyday bi nga xamante ni ñoom dañu meilleur, ndaxte dañu indi li nga xamante ni mooy flocon d'avoine bi nga xamante ni céréale la boo xamante ni xale yi moo ko tax a jóg, waaye tamit mag ñi tamit war nañ see mun a taxamtiku bu baax a baax, ndaxte neex na. Waaye tamit seen li nga xamante ni mooy cornflakes bi nga xam ne da ngay daal di sotti sa meew rek mu daal di neex, nga lekk ba suur, jox sa njaboot. Yow yaay seet kan nga bëgg a jox. Waaye seen tamaate bi nga xamante ne nee naa la it is very very concentrated, dafa neex. Everyday daal mooy everyday, sakkan na, yomb na te neex na, noppal njaboot ji daal moo leen tax a jóg. Waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy waa Agro Safia, ñoom tamit bi ñu indil cere Safia bi nga xamante ni ñun waa Cey Cere moom la ñu taamu. Sénégal ngeen taamu ko, àdduna ngeen taamu ko, ndaxte dafa neex, set, sell, sakkan. Waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy waa Jawoda bi nga xamante ni seen jus bi dafa neex, fruity, neex torop, baax na pour seen ay goûter doom, waaye tamit baax na pour dessert, ndaxte dafa neex lool. Sama gaay ñi, dañuy dem ànd ak borom Nabou's Kitchen mu daal di ma wax tey recipe bi lan la, ndaxte tey sama gan ndaanaan la, macha Allah, koo xamante ne si religion bi la nekk di xaadir, kooku di Dior Guèye. Tey moom la ñu am tey, ndaxte wax dëgg neex Yàlla kooku man sama maam lay tagg, di ki nga xamante ni mooy Cheikh Saad Bouh, moomu daal di bëgg yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog tey kooku mooy sama ndaanaan, ma daal di dem rek si Nabou ne ko salaamaaleykum.
Nan leen bomba cere di ko ba mati ba mu set, nan leen bomba cere.
Yegg si nañ de.
Waaw, agsi nañu aw yoon.
Waaye yow Nabou, tey nii nga demee marché?
Nii daal laa ko taxloo. Daa dem marché, fas yéene ñoo jaar ci waañ wi. Sama sëriñ ci def lii. Soxna Nafi si bu xalifa bi borom Tiwaawan.
Ah, macha Allah.
Moo ma jox lii.
Jekk na lool.
Ma duggee ko ci waañ wi.
Jekk na lool, yal na ko ràppal.
Amin yaa rabbal alamin.
Nabou, tey suñu recipe tey lan la? Parce que tey gan bu spécial la ñu am.
Déedéet kay, tey dañ koy defar cere bombu ginaar.
Kon xam nga nu ñuy def. Ma bàyyi la rek nga dem simmeeku.
Waaw.
Su ko defee nga daal di Dugg ci waañ bi.
dugg ci waañ bi.
Man ma dem xaar ki nga xamante ni mooy Joor. Daal di changé wu tuuti.
Waaw.
Daal di ñum xaw dem xaar Joor. Su ko defee nag Rama daal di jël si reer bi.
Reer bi dina
ànd ak Adja mu Serigne Fallou dressé ko.
Day fekk lépp pare ci kàttanu Yàlla.
Nag ma bombal de.
Ba mu saf.
Mi ngi Mi ngi noonu.
cere ginaar rek. Moom dañ koy bom ba mu saf, teral bi. Dañ ko cere tey ba lépp.
Maa ngi lay yóbbul sa ndugu tegal la.
Waaw kay, yomb.
Maa ngi ne.
De ko ba mati ba mu set, nan leen bomba cere di ko ba mati ba mu set, nan leen bomba cere. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànk, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànk, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ci kër ga, ne ma may seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma di ko ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji di ko ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Baaje ko, bul verse ko, baaje ko ndax mu xam sa njëg. Baaje ko, bul verse ko, mani peese ko ndax mu xam sa njëg.
Jërëjëf borom Nabou's Kitchen, macha Allah. Man nee naa saa yu ma ñëwee sa kër yendu fa, ni ngay toggee moom macha Allah, set na, sell na, te tamit teg nga ko si temps, ndaxte togg yéene nga ñuy toggal. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Dama lay ñaanal rek borom Nabou's Kitchen, borom anglais yu neex yi. Rama moom nag nee naa leen saa yu Nabou di yekk dafay dem daal di jël yekk bi, jël vaisselle Adja mu Serigne Fallou, dem indi lekk bi ñëw dressel ñu ko, tegal ñu ko ba mu nice pour suñu ndaanaan. Rama, noo def?
Oh, maa ngi nii rek.
Maa ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay fay aw bu baax, di nuyu suñu téléspectateurs yi nga xam ñi ngi toog chaque soir di ñu xaar ci seen émission Cey Cere. Tey nag moom vraiment dañoo jóge ci Tata mi nga xam moo ñu toggal à chaque fois suñu cere, togg yu am maanaa yoo xam ne vraiment suñu ay invité heure bu ñu ko ñamee seen xol day sedd. Loolu yëpp vraiment ñi ci ànd ak suñu ay sponsor yu mucc ay bi, ku ci mel ni waa cere Safia, nga xam ne seen cere bi dafa neex, neex a bomb, neex a defar. Ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Tey nag moom ñu ngi indi suñu invité bi cere bomb boo xam ne poulet terrel lañ ko toggee, neex a présenté, neex a defar. Non, macha Allah, rien à dire. Ak seen jag ak seen blanc de poulet bi nga xam ne dañ koy defaree jaga bi. Non, loolu ku ko toggee ci tamxarit bi, non, doo jël ndaare. Pilon de poulet yàlla boo ko boolee cornflakes bu everyday bi, non, dootoo ko defati. Suñu meew Gloria bii nga xam ne moom daa neex a booleeg cere, te loo ko mënta boole ne même bu dul cere dafay dem. Suñu jus Jawda bi nga xam dafay digal, neex a digérer. Ñu daal di jàll ci leneen. Merci.
Kon boog Rama la tàngay daal di yekk. Waaye ki nga xamante ni mooy Dior Gueye, ñëpp xamee ko si Dior Wakaam, ndaxte noonu lay wuyo, moom dafa bëgg Wakaam. Dior, maa ngi lay nuyu di la dalal si Cey Cere.
Maa ngi lay fay, soxna Awa.
Jeeg, yow it def nga de jeeg.
Dama jéem rek.
Nii nii.
Waa kese ubbi armoire bi rek mu wadd, ma daal di for.
Ah, bii moo wadd.
Waa.
Nga ne ko yaay dem.
Waa.
Nuyool.
Kese ànd ak moom.
Nuyool.
Maa ngi leen di nuyu lu bari, macha Allah, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di wax ni bég naa lool ci teew ci sa Cey Cere, macha Allah, di ñaan Yàlla yal nañ ko teewe ay at yu bari ci barke Seydina Muhammad.
Bi nga amee 7 ans, 7 ans teel na nga commencé di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga doon xaadar, nga nekk koo xamante da nga bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Lan moo la dugal ci li nga xamante ni mooy li nga def passion, def ko métier at the same time?
Waa, sant Yàlla, ndax cër la, Yàlla mooy cërale, ku nekk ak li la Yàlla cëral. Macha Allah, dama nekk xale bu ndaw, sama yaay bu daan dem daayira daf may jàpp yóbbaale ma. Liñ naan xale lu mu miin rek lay fowee. Yàlla dogal ni suñuy demee tabale yi di tëgg, ma gis samay mag di répété ak yooyu, su ma génnee moom laay fowantoo. Foo boobu ma koy foye mu dem ba ne ci man, Yàlla dogal ma def ko passion, muy métier si man, macha Allah. Noonu la ma dikkee, mbiru suñ borom la.
Li anglais di naan the first teacher mooy sa yaay, sa yaay mooy sa prof bu njëkk. Donc sa yaay def na ci yow loo xamante ni macha Allah. Waa anamu?
Mu ngi fii.
Ah, yal na fi yàgg lool.
Maa ngi koy ziar lu bari, Jaaj Naar, dundal ci ànd ak wér.
Ah, Jaañ la sat.
Waa, Jaaj Naar.
Moom de xam naa ne soo ko joxee meewu Gloria bu ndaw bi, mbaa du ko def rek sotti si paani ndox.
Yooyu lay def di daal di koy zirik rek toog naa.
Ku ne xaadir nga ne Nimjaat.
Wallaahi.
Yow lan ngay yëg boo demee biir Nimjaat?
Waa, mbég, mbég bu rëy, macha Allah, dëkku tarbiya. Man su ma yeggee Nimjaat damay nekk taalibi akkan 100%, damay dund Cheikh na, ndax bëgg nit te gisoo ko ci ay maqaamaam, ci ay kéemtaanam nga ko bëggee. Boo demee ba ci dëkk biñ ne la fii la doon jaamoo Yàlla, da ngay xéer, macha Allah. Suñ demee Nimjaat dañuy nekk beneen monde. Cheikh na Cheikh Saad Bouh rek lañ fay gis, macha Allah, Seyduna Muhammad rek lañ fay gis, Yàlla rek lañ fay gis, macha Allah, ndax dëkku tarbiya la, dëkku jaamukatu Yàlla la, macha Allah. Loolu daal lañ fay dund, bànneex.
Sa première expérience biñ la nee da ngay dem Nimjaat?
Bi ma njëkkee dem Nimjaat, sama yaay dafa feebaroon. Bi mu feebaree, ndeysaan, mu ne day dem Nimjaat. Bi mu demee kër Chérif Xutub, daal di ko koy wax ne ko waaye benn paas laa yor. Ci benn paas boobu ci la ma yóbbaale, man, sama mag bu jigéen ak keneen ku bokkoon ci daayira bi.
Ci benn paas?
Ci benn paas bi. Je me rappelle bien, jour boobu oto biñ ci duggee, man maa ngi tëdd ci suufu chaise yi di nelaw.
D'habitude cheikh dañ naan cheikh góor. Mais yow da nga dem nga nekk jigéen mu seexal. Est-ce que loolu da yaa ngi ko doon séentu wala lu la bett la?
Jour boobu la njëkk gisante ma ak moom.
Right.
Ma am 7 at di way Seydina Muhammad, jàkkaarloo moom di ko taggal maamam ba mu xaal, dindi kaalaam bi ci boppam, moom la ma tegal.
Est-ce que Wallahi.
Kon du lu ñu wàcc. Mbiru suñ borom la.
Wallahi.
Maanaam man damay sant Yàlla ndax way dama ci am diplôme, ndax loolu rek diplôme la. Di sant bu baax, macha Allah. Keroog googu li ma koy way daan ko way ne ko war nga gëléem yëg nga tund, mosuma dem Nimjaat.
Loo ko wax foofu xanaa?
Dama ne ko sang baa ngi, sang baa ngi wuldu adrame cey sang ñaanal maay. Ma ne Ko Cheikh Al Khalifa, yow yaay doomi Adrame, yow sang ñaanal maay. Bàkkee ko noonu, macha Allah, sama sang ba ay dara karaara daal di dindi kaalam ga kaalamam keroog googu muy lu rëy.
Joor am na cas. Joor am na feeling. Waa Joor, yow, noo daan dundee tam xarit?
Waa tam xarit nag, Yàlla day dogal ne.
Noo ko daan dundee ak noo koy dundee léegi?
Waaw, ba ma nekkee jeune fille, waaw, sama yaay dafa daan tàmm teg cere nii, bu tegee sunguf si, ma ne damay jàng mooñ. Mu ne moom yaayam jàngalu ko woon, su ma bëggee naa jàngal sama bopp. Ma dem ut sama dugub teg di mooñ, bu ma yaaxee mu ne ma du noonu. Ma def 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 ba mënal sama bopp. Bi ma amagul borom kër sax, man maa daan Mooñal sama bopp.
mooñ. Lu xale yu bari tële.
Waaw.
Waaye waa Agrosofia dafa ñëw noppal ñëpp.
Waaw, bi ma amagul borom kër maa daan mooñal sama bopp. Yàlla dogal ba ni ma sëyee ba ni Yàlla weddee, sant Yàlla. Jamono juñ toll nii nag dafa nekk jamono joo xamante ne macha Allah lépp yomb. Ah, ñun suñu genre gi amatuñ temps.
Dëgg la.
Parce que mooy loolu, bu njëkk ba amoon nga temps.
Kon yow santal gërëm waa Agrosofia bu baax a baax.
Sant naa leen bu baax, macha Allah, ndax instant bi ak programme yi, su tam xarit jotee da ngay xaw a xat, macha Allah, ba doo mën a toog di mooñ. Waaw, mais nag sant nañ bu baax ndax daan nañ ko def.
Xam naa ne rek Rama moom foog naa mi ngi lay defaral sa plate bu baax. Ndaxte tey suñu maman, suñu xarit, borom Nabou's Kitchen, tey daf la beral loxo, daf la defalal li nga xamante ni mooy cere ganaar bu ñu bomb.
Macha Allah.
Bombee ko lépp nag noonu rek la temps Rama di ñëw di la daal di tegal sa li nga xamante ni mooy sa reer. Ma daal di sant gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni man ñoo ma sagal, siggil ma, taxawuma, jàppale ma, dooleel ma lool, mooy sama ay partners. Ayca, bismillah, na rees ak jàmm, yaa ko moom, yow la ñu toggal, nga daal di déguster sa cere en nga wax ñu lu mu saf. Waaye duma décortiquer li ngay kii nii.
Waaw.
Lu ci am?
Man bomb daf maa neex.
Loo seen noonu?
Seen naa navet bi nii toog.
Navet bi lu mu def, dafa toog.
Waaw, dafa toog.
Ok. Man ndeke joor laa bëgg.
Supame bi am na maanaam.
Torop.
Waaw, macha Allah. Plat bi daal neex na ma.
Guubu cere bi.
Neex na trop, macha Allah.
Xam naa ne Rama, lii dox na de.
Dafa neex.
Neex na trop, macha Allah.
Mi ngi noonu, suñu borom Nabou's Kitchen moo la daal di toggal li, ñu daal di la ko servir si plateau Adja mu Serigne Fallou. Dior.
Naam.
Jigéen ak yekk ak vaisselle. Loo ci xam?
Dafa war, ndax boo toogee lu neex danga ko yekk fu rafet, lal nat bi rafet, sañse lu rafet, xeeñ lu neex, taajee ko nu neex, nit ñi lekk ko, sant Yàlla.
Xam nga Meewu Gloria lu muy def? Dañu indi ay sachet yu bees. Sachet yaa ngi nii, Rama téye. Sachet yi nii nag ndaw na, xam naa ne jaañee ni ak jengee ni, ngir Yàlla lii doo ko def si paan, da ngay def rek pour sàppali, parce que ñoom dañ ñëw pour jox la plaisir meew ba pare cherul, 100 francs. Sottil ko ñu xool, mu daal di ñam loolu. Xam nga cere bi waaj a jeex. Côté bi moo daax.
Rawatina bomb.
Sa wasa ngi noonu sa boor la temps man may guuxaale sama bos.
Ah, neex na. Cere na, cere na, macha Allah.
Cere na. Merci beaucoup Rama. Thank you so much. Tey soo doon wax ak Seydina Muhammad alayhi wa sallam, loo koy wax?
sallallahu Mooy xayrul xalaayiqi. Xanaa xamoo ni waay jooju mooy xayrul xalaayiqi. Way ka day doon li ma war, ndax Mustafa mooy xayrul wara yow. Xanaa xamoo ni kii ku ko way am aljana, ku ko sopp dem aljana, ku ko tuddee doom yàpp yaramam haram sawara.
Xoolal boo dee julli, boo kabaree taxaw yaa ngi doon liif. Boo rukoowee nekk xaadam dellu. Boo sujootee dig miim, boo toogee dig deel, muy Ahmad, kenn du rasulillahi.
Merci beaucoup.
Kenn du Seyduna Muhammad.
Kenn du moom.
Déedéet, kenn du
Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Bi ma defee sama gëstu ci yow, gis naa ne loo xamante ni dafa raar torop. Waajur am fu mu nekkoon, jóge fa topp doomam ci li nga xam ne ci loolu la nekk.
Sama papa, yëg-yëg boobu mu am, daf ma gis ma nekk ci waa kër Cheikhna Cheikh Saad Bouh, mu neex lool. Njureel jàpp ko, mu ñëw ngir uuf ma, uuf doomam. Loolu la Yàlla dogal. Te fépp benn la. May ñaan Yàlla, Yàlla na àjjana di këram. Lenn rek ma metti, mooy fu may gimmee dafa fekk mu ñibbi.
Loolooy li gën.
Loolu rek ma metti.
Loolooy li gën. Yàlla du juum.
Wallaay lazim. Waaye dama koy ñaanal, Yàlla na jannatul firdawsi doon këram.
Amiin yaa rabbi.
Ci barki Seydina Muhammad ak bépp waajur.
Ak bépp ajub jiitu. Dior, jërëjëf. Sa émission neex na.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Ndaxte wax dëgg neex Yàlla, foogu ma ne leneen war naa gën a dàq lii.
Ndeysaan, macha Allah.
Maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. Mën ngaa tàggatoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, di tàggu ñëpp, di wax ne waa Wakaam bëgg naa leen. Sama lépp Wakaam la, macha Allah. Di gërëm ñëpp ñi may àndal. Barke Alquraanu Karim.
Jërëjëf Dior, thank you so much. May sant ma ni tamit bu baax a baax a baax sama ay partners, sama ay sponsors, ñi nga xamante ne ñooy waa Everyday ci Falcon d'avoine bi nga xamante ne dañ ñu ko indil, oatmeal la. Nee naa leen dafa baax, dafa wér, te tamit dafa neex a lekk, neex a togg, macha Allah. Waa meewu Gloria bi nga xamante ni macha Allah, over 50 years, 50 ans plus, ba tey ñu ngi fii nii, ndaxte seen sachet bi nga xamante ni moom lañ ñu indil, bëgguñu kenn sonn, 100 francs lay jar. Xale yi mën nañ ko jënd, mag ñi mën nañ ko jënd. Sooy naan meew Gloria, da ngay ànd ak plaisir parce que dafa facile, surtout lépp loo xamante ni ñamu suukar la, da ciy dem. Noonu rek may jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy waa Sedima Group bi nga xamante ni ñoo ñu indil poulet teral bi nga xamante ni tey suñu presque li ñu togg yëpp, lu ci ëpp moom la ñu use, and it is very, very interesting. Li nga xamante ni mooy seen pilon, seen blanc de poulet. Sedima daal mi ngi noonu, togg ci bànneex, yekk ci bànneex, daal di lekk ci bànneex. Waa Agro Safi bi nga xamante ne ñoo ñu jox suñu cere di picc cere stade ba tey, ñoom la ñu àndal, ndaxte set na, sell na, sakkan na, te tamit ay yomb na. Waaye waa jus Jawoda bi nga xamante ni man I love it. Li tax? Parce que dafa am li nga xamante ni mooy fruits, dafa neex, am na fruit cocktail, am na orange, am na mango. Yow daal tànn sa bu la neex la rek. Di jaajëfal suñu yaay Adja mu Serigne Fallou, ndaxte bu ñu toggee ba pare teguñ ko si plate yu baax, amul sens. Rama.
Awa, tey sama yaay moo ma sañseel. Sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax, di gërëm waa, di ko sant, di nuyu waa Espagne yëpp vraiment.
Sa bopp lan la?
Sama bopp, waa, dama doon fo rek.
Waa Délice Traiteur.
Waa Délice Traiteur, maa ngi leen nuyu, ku ci mel ni Bousso Babacar ak Ousseynou ak waa équipe serveur. Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Ba suba ak jàmm. Waaye noonu rek may daal di gërëm, sant ba ni tamit ñi nga xamante ni ñoo ma solal, waa Suñu Taar si bopp bi nga xamante ni macha Allah, I love it. Mami, di la wax thank you so much, madame Diatta. Numéro baa ngi noonu ak si li nga xamante ni mooy make-up bi. Waaye Khalifa Mbergane borom Lifa Couture, moom itamit si lim ma génnee tey, moom itamit di ko wax thank you so much. Numéro yaa ngi noonu. May jaajëfal the entire production team. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje tomorrow with another ndaanaan. See you tomorrow.
Seen Poulet Teral moo leen doon may seen émission Cey Cere.
Dëkk ba mati ba mu set.